Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Dem ma seetaanee monsieur le ministre Birame Souleye, ki ma toogal dama ne ko: ndax xam nga ne Birame Souleye du tricher? Lii laa ko wax, barke alxuraan, du tricher. Bari na ci lu waral sax léeg-léeg ñu koy wax ne ko yow waroo di wax, dangaa war di noppi. Mooy dafa direct, waaw, dafa direct, bokk na ci li tax, parce que dafay jàngale. Birame Souleye dafay jàngale lu bëri, waaw, dafay jàngale lu bëree bëree bëri ci nit ni mu war a mel, mooy nga dëggu, bañ a tricher, bañ a def politique politicien. Ku ne xam na ne Birame kilifa la ci parti bi, waaye dem naa dem a dem dem jamono ba nit ñi sax jàpp ne nekkatul ci parti bi. Ku ne xam na ne waa ji moo ko doon jéem a suul. Man sax dama jàpp ne Birame bu nekkul président tey, ay lobby tax, ay lobby yii ñuy taxaw naan maa installé nangam ak maa installé nangam ak, ci lobby yooyu lañ jaar ba écarté Birame, tege ko nële. Loolu nag dëgg ji mi ngi doog a feeñ tey. Nit ñi yàgg nañ koo wax, yàgg nañ koo ñurumtu, waaye leer na nàññ. Birame loolu képp moo ko doon tee doon président. Te fii Sénégal dafa am ay réalité. Da ngay gis koo xam ne ci ab direction lay nekk, moo xam ministère la, moo xam DC la. Nga gis koo xam ne dafay nekk DC bi wala ministre bi wala patron de entreprise bi, du ko yemaleeg nit, te fekk am yambar la ci entreprise bi, mënta liggéey, xamul dara, te lépp lu ñu fay joxe ci liggéey moom lañ koy jox, parce que daa jóg dem ci maaman yi ruux ruuxal, léeg-léeg mu dem ci bureau patron bi jaxase. Te kilifa yu ci bëri benn nopp lañ. Su ko defee te ñooñu ñu mel noonu dañuy mel ne li ñuy tricher day bari. Soo fa nekkee yow patron bi, dañuy liggéey mel ne mbaam. Boo fa nekkee patron bi, dañuy liggéey mel ne mbaam, waaye soo génnee lu nu man ci jaxase dañu ko def ci lépp pour que nga am seen confiance. Ndax danañ fi fekk koo xam ne si nii buñ ko tegee ci diplôme mu raw ko, buñ ko tegee ci liggéey mu raw ko, ak résultat yu mën a indi kooku da koy raw. Kooku lenn rek lay man mooy dem di jaxase, fexe patron bi wala boss bi jox ko confiance. Su ko boss bi joxee confiance ba pare, mu jàpp gars yi ñi nga xamante si nii ñii xam na ne tànk ñi ngi fi wala tànk ñi ngi jege boss bi, moom du am liñ bëgg. Ndax xam-xam moom bu taxawee yu ci bëri day nëbb. Léegi kooku naka lay def ba état écarté ko? Birame mii daa bokk ci yooyu. Am na ñoo xam ne ba léegi ñemewu ñoo wax loolu, parce que lan moo waral Birame Souleye ab liggéeyam di gën a fës ci gouvernement bi te waxam bëriwul? Mooy daa am xam-xam, daa mën a liggéey, daa am xam-xam, daa mën a liggéey. Moo waral ministère am bii boo ko fi jëloon, boo fi tegee keneen du def résultat. Léegi nag ci biir parti bi noonu la demee woon. Lan moo waral ñu jël njaayum carte mi jox ko ko? Lan moo waral ngeen gis sawaay ju dugg ci carte yi naan 500 000 carte lañ bëggoon te 100 000 lañ mujjee am? Dama ne Birame du nitu caaxaan. Te ba mu doon taxaw naan la victoire individu amul solo, mais victoire collectif mooy lu am solo. Mësuleen a gis Birame Souleye muy wax naan mana mana mana, te def na lu bëri lu bëri luñ koy waxal ci parti bi. Nit mooy jóg ne Birame moo def lii, mais kenn mës ta taxaw Birame naan maa def lii ak maa def laa. Bokkuñu foofu, dañoo wuute. Waaye xeex na ko, def ko lu ne ba Birame écarté wu, mujj mu koy suul di def ay kii, ay sartam yoo xamante si nii bu ñëwee moom lay favorable, mais du favorable Birame.
Biram dañ koo non, Biram am ñoo xam ne àqi Biram a leen jàpp, àqi Biram. Am na ñoo xam ne àqi Biram moo leen jàpp, te àqi Biram dina leen topp. Yàlla xam na ko. Nii képp la yëf yi demee. Biram du nituk tirise. Te am ñoo xam ne bu deen son sago, Biram du dugg ci gouvernement bi, ndax ku ne xam ne premier gouvernement bu Pastef ñu teg ko, Biram nekku ci. Loolu c'est scandale, parce que dañu am loo xam ne moom la ñuy nëbbu, moom la ñuy jéem a effacer. Yàlla xam na ko, parce que dafay am yu bëri yoo xamante si nii su ko Biram amul sawaaya. Lii mooy dëgg. Ñun lii duñ ci neexal kenn, dañ koo yàgg a xeex. Waaw, dafa am nag ñoo xam ne bu nekkee ci entreprise wala ci parti, loolu mooy seen liggéey. Pastef nag fii lay jaare baax ba faw, ndax li ko doon yàq génn na, li ko doon yàq dem na, lobby yi tas na, lépp tas na. Fi mu ne nii Sénégal, Pastef mi ngi tege ci weneen yoon woo xamante si nii Sonko rek la ñuy déglu, parce que ñi génn ñoom bëgguñu keneen kuy wax Sonko. Te léegi nag comme fexe nañ ba dindi leen fi, jëlee leen fi, ñoom ñi ngi seen weneen yoon. Pastef fi mu ne nii dina baax, incha Allah.